Ñoo ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam, daleen ak jàmm si xibaar. Kii di Kouthia moom nag amoon fi problème ak kii di Amina Poté. Ay mbiram nag mu ngay bëgg a leer kane nag audio ya nga xam ne nag doon na ko jibal di ko wax, yooye audio dafa mel ni moom la. Bu ñu sukkandikoo si ab avocat ma ngay xamle kane nag audio yi moom neexula weddi kane moom mi di Kouthia moo ko amal. Waaye nag kii di procureur moom ma ngay sàkku seen diggante moom mi di Kouthia ak Amina Poté ñu daal di atte bi mu leer le 10 ñu war leen a atte moom ak ki nga xam ne moo di Amina Poté. Mbir yooyu nag mu ngi xewoon jamono yële weesu. Kii di Amina Poté nag wax ka ne kii di Kouthia dafa def ay diffamation si moom ba taxoon mu daal di koy yóbbu woon si yoon.